Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ngeen di jàkkaarloo di Maam Góor Njaay. Moom mi Maam Góor Njaay la tudd, waaye Maam Góor mi tax ñuy wax moom bokkut ak mii. Maam Góor moomu moom moo nu ko xamal. Maam Góor Njaay la bu ni dëkk Mbos. Fan yi dañu ko téye ci police, dañ koo defal plainte ba téye ko. Ñoom ñi nag ñu koy ñaanal intervention ak jóg di ci dox, waaye moom ci boppam sax doo ko xam, ndax day làqatu ci biir internet bi ak réseaux sociaux yi ak ci groupe WhatsApp yi di wax, waaye photom sax pour nga gis ko ba xam ko taxul mu yomb lool. Waaye nit la koo xam ne te xam naa ne tekkiwut lu bari. Li ngay xam ci moom daal muy màndarga moo mën a wax ci moom: nit ku bon làmmiñ la, ku ñaawu làmmiñ la, ku ñàkk teggin la, ku néew xam-xam la. Xam naa tamit ku ko topp ba àggit ab juddoom it du am solo, ndax jëf ju nekk rek ak wax day topp noonu. Da toujours day wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci sunu kilifa diine yi. Dégg naa kii nag nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool, moom moo doon def déclaration ci weer wi, wax ne weer wi feeñ na, feeñ na Kaolack, feeñ na nangam. Moom taxunoo jóg sax, ndax wax dëgg Yàlla séqu gun ko. Ñin ko séqal ci ñàkk worma ak ñàkki teggin, xañ na ñoom la ñuy wax. Moom mi yàgg na ma annoncé Maam Góor ne nan ko artu, nan ko artu. Ñoom nag seen philosophie, ñoom ñii di waxaabi yoone yi, mooy jàpp nañ ne ku ci dem ba am ab sikkim bu xaw a gudd nii, ab ustaas nga wala ab seex lan la war a woote, dangaa war di daxawa ci diine ji. Te ñoom fekk na ñor sax defagun ko. Waxuma la seen bopp sax, nu nu war a placé woo wala nu nu war a dunde wala nan lan war a organiser seen mbir sax daf leen a të. Kooku nag boo jógee ci diine lislaam jeeg yaatuwaayam ak xat-xatam ak ikma bi nga war a làmbaayoo ak yar bi nga war a ànd làngaayoo ak teggi ni amoo ko, nga bëgg a jóg di daxwa. Wolof yi nag dañuy wax ne li raam ci ñag bi la jëm, te bu fa àggee du fa neexatee. Kii yii ngeen di wax, artu nañ leen ba tàyyi ne leen seen gone yu ndaw yi artu leen leen. Gone yoo xam ne fere gunu, ama gunu ekkma pour mën a daxwa, xama gunu dara lu dul ñàmm làmmiñ wu ñaaw lan bëgg a jur. Te ñoom benn côté rek lañ ko jëmee, mooy képp ku ne ab tarixa nga yor, yaa xam xamatuñ sa lu baax. Leen xam ci yow daal mooy ku bon nga, ku jëm sawara sa. Ñaar yooyu mooy seen wax la. Dégg naa la sëñ bi nga ne laaj nga avocat bi, mu ne la loolu koo xam ne ku la neex bu ñuy wax dara ci sab yonante wala ci lislaam am nga di sañ-sañu wax ca. Yéen nag seen wax mi ngi tàmbalee ci da ngeen di wax ci diiney lislaam li ci baax, ña nekk ci lu bon seen yoon nekku ci. Bu fekkee ñun ngeen jàppe ñi nekk ci lu bon, bis bu nekk ngeen ñàkk yàq nu lu ne mel ni xam. Wax nga ne tamit bi muy wax tuddul wenn tur, te yéen loolu da ngeen koo def seen élégance, def ko seen philosophie. Yéen daal xañ na loolu dañ leen ko wax ci wàllu état bi wala dara, ne leen feek tuddugu leen tur amagu leen benn problème. Pourtant li bu fekkoon ñaawteef rek ngeen di xeex, état bi lu fi bare bare, ku maye carte caga yi, ku ubbi lu baar yi, ku ubbi lu nàngam, ngóor jigéen ñi ñuy wax déggagun ci seen làmmañ, seen làmmañ yéen ci dégg ñu gën a xor, ñoom daanaka dañ ko xaw a jëmmal sax, dañoo xaw a jëmmal ndax ragal état bi. Benn baat buy wax sax na orienté état bi, te état bi ñun ñépp ñoo ko bokk, ñun la fi nekkal. Te ginnaaw diine ngeen di xeex, ñooñu ñoo yore dëgg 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 nag yëfi diine yi, ndax man raxaa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati bi lisaanihi. Loolu ñi mën a dindee loxo ñépp xam nañ ne état bi la. État bi guddeem gii ak bisam bii nag doon naa ko xaaral, te maa ngi koy xaaralaat yu ko gën a metti ci kanam ak ñu mel ni moom, ndax ku ci mel ni moom ak ku ci mel ni Alpha Ba nekk bitim réew, ku ci mel ni maam nu mu tuddati Ousmane.
Cissé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni leen ay Abu Jamil ak xale yu ndaw yoo xamante ni kenn dégluwu leen lu dul aw ñaawteef la ñuy wax. Yow nag bu fekkee ñii, bu fekkee saa bu nu nekkee ci situation bu mel nii nga jóg, bala nu cee nekk di leen artu, dee leen woo ngeen waxtaan ak ñoom. Nit nag su fekkee saa bu tàbbee ci kàmb jox la loxo, balaa tàbbi ci kàmb na la jox loxo. Xam ngeen ne yéen bu fekkee ne man nga mën naa wax, maam góor mën na di wax naa sëriñ bi ci Bawal, sëriñ bi ci Bawal moom kan moo am sam xel suufe ba xamoo ne sëriñ bi ci Bawal mooy sëñ Touba. Sëriñ bi ci Kawlax mën sa xel mënta gàtt gàtt mukk mukk ba sa xel demut ci sa Baay Ñas ak ñooñu fa nekk. Kon yooyu ñuy wax da ngeen leen war a artu ñu bàyyi yi ñuy wax. Kenn ñun du ngeen dégg ñu tudd leen. Da ngay dem ba ci conférence nga dégg ku mel ne dof bi nga xam ne moom dafa wéradiwul, dañ ko war na yeew waxtu wi, ku mel ne Omar Sall ak ku ci mel ni Omar Ba moom nga xam ne moom comme piccum ramatu bi Omar Sall ak Omar beneen bi ci desaat, Omar bu bopp bi tuuti. Ñooñ ñëpp sëñ bu ñuy wax faaw ñu gaaruwaale ci kii. Yaa ngi dégg barki démb Omar Diallo, yaa ngi dégg barki démb ku ci mel ni kii waa ji, ku ci mel ni Mor Kebe, moom it lu nekk yàq na ko ci Tiijaan yi. Te booba Ahmad Khalifa Niass dong la bëggoon a waxtaan. Yow yaa ngi waxtaan sa waxtaan comme thème bii lan la def looy dem ba ci digg ba nga cay laax ñoo xam seen yoon nekku ci. Yenn saa yi nga dikk ku ci dem ku ci waxtaan sa waxtaan sax da ngay pour waxtaan wi am benn himma, faw rek yow nga tooñ ci ya tarixa yi tam. Omar Diallo maa ngi ko dégg man xaalis yi ñuy sànni ci bàmmeel yi loolu ban njariñ la am, ndax ki nekk ci xaalis ki nekkoon ci bàmmeel bi mooy jóg jël ko wala nangam. Ñii dañuy course sànni 10 000, ñii ay 250, ñii nangam. Am na ñoo xam sax ay seg la. Loolu lan moo ci yoonam? Lan moo ci sa yoon? Yow xaalis boobu du yàgg ba mu ñëw ci yow, duñ la ko laaj. Ña ko sànni xam nañ la ko sànni, ñoo ko moom, ñoo ko liggéey ba mu lew leen. Xanaa bu leen neexoon lakk ko sax ñoom. Ah, yow lan moo ci sa yoon ba ngay laaj loolu? Omar Sall mi bis bu nekk moom moo may dof wi nag wi gën a rakkaaju, te xam naa ne bisam dina ñëw. Wallaahi la asim buñ ko fajut ci saayir sax ci baatin, ñu ngi yaakaar ak am yàqin ju wér ne ñii ngeen di lekk di nekk ci ñoom di wax wax ju bon, te yéen dong yéen a koy def. Amu leen benn mag ñoo magi arab yi wala dëkki arab yi, seeni gone ña ngi yekk seeni mag dara di leen wax. Ñoom koy lanu fas yéene mooy ñaanal leen fu nu tolloon ci diine ji ñu yëkkati ko jëme ko kaw. Du ci tubaab yi déggu leen seen mag ñi ñu leen di wax dara. Yéen dong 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 Sénégal ñoo ci am gone yoo xamante ni mag ñi fi nekkoon lañuy yëkkati waxtu wu nekk di leen ŋàññi di leen def la. Yéen man bañ na ko ba man mii bokk ci yoon wi nga xam ne moo di yoon murit, liñ lay dugalal ci vidéo kilifa ak jàmbur guy wax wax ak mbooloom tax ak nitam, ay nit kiseem la toogal di wax ci ay waxam, kooku lan moo ci sa yoon? Xanaa boo demee bu mën a ñàkk bañ a leeral boog ne kii kat li muy wax xañ na ñam koy waxal ñooña la concerné, waaye ñun concerné wu, kon suñu yoon nekku ci. Lii daal mooy mbir mi nga xam ne mooy mbirum Yàlla ak ab yonantam. Leeral sa mbirum Yàlla ak yonantam, kenn du la ci wax dara. Waaye kilifa ak jàmm nga topp ci kii moo gën a torox doomi kee la, baayam nii la defoon nangam nangam, wax ju ñaaw ju nekk ngeen dëkkal ko ci kii. Te pourtant nii ko ñooñu mën a saafaraa nii lañ ko mën a saafaraa. Téye leen seen làmmañ yi te ngeen dellu ngeen bootu, wala bu ngeen dee nàmpi ngeen nàmpi, wala bu ñu leen dee yar ñu yar leen, bu ñu leen dee jàngal diine ñu jàngal leen, te ngeen yi maandu yem ci seeni kii. Diine ji du yéen leen ko wàcceel, du yéen, yéen du ngeen nit ñu ñuy jël référence, ñu ñuy jël référence ci yéen, déedéet amul. Yéen weer wi fii yéen a déclaré ne weeru koor feeñ na, feeñ na béréb sàngam bij nangam, te ci seen déclaration yi jiitu da ngeen a wax ne weer wi fu mu mën a feeñ ci àdduna bi ñun dañuy wari. Lu tax ngeen feeñal fii Màkkaa ngi nii, yëg na ne Sénégal seen déclaration leer na ne Màkka weer wi feeñ na Sénégal, lu tax ñoom wari wunu? Te yéen bu ngeen déggee ne Màkka feeñ na da ngeen di daal di wari. Weeru tabaski gaaw ngi nii di ñëw, du ngeen wari mukk mukk, du ngeen juuyoo mukk moom tabaski, faaw yéen ak tabaski, ndax nee ngeen bisu arafa juróom-ñeenti fan yi la war a doon, bu ca suba gaa di tabaski. Màkka te borom xam-xam yépp nee naan arafa ku nekk sa juróom-ñeenti fan mooy sa arafa, mooy sa arafa. Am na ci ñoo xam sax dañ ne danoo war a bàyyi waa Màkka ñu séentu weer woowu, bañ cee ñun ñu bañ cee séentu, bañ cee def dara, bàyyi leen ñoom bis bu nu programme ñun ñu kii. Ñoo xam ne ci calendrier la ñuy programme, seeni date lan am, seeni calendrier lan am, ñooñu kenn dina sukkandiku ci ñoom. Xanaa kon balaa yàgg ñu sukkandiku ci ñi nga xam ne météo yi ni wax naanu weer waa ngi fi ak ñi jàng ilmu nujum naanu weer wi dina feeñ naa, xanaa kon ñu sukkandiku ci ñooñ. Weer dañ koy séentu, Boo ko gisee am nga sañ-sañu woor, boo ko gisee am nga sañ-sañu wari, boo ko gisee am nga sañ-sañu tabaski. Waaye mënoo ne weeru tabaski man damay baase wu ci waa Makka 100%, lu nu doxale noonu lay doxale. Te bu dee weeru korite wi nga bëgg a jiw ak sam réew, bëgg a njëkkante, bëgg ñu xam la, bëgg ñu déclaration ci rajo yi, yi ngeen di def amul benn. Woote leen jëm ci Yàlla te xam ne Yàlla dafa yaatu, te xam ne yéen moomu leen Yàlla, yéen a gën a néew xam-xam ci ñi ki. Bu dee Yàlla li ñu koy defal ci Sénégal la Cheikh Tidiane doon wax, daanaka rek loolu ngay wax. Yàlla li muy am fii ci diine ci Sénégal, li ko sunu mag ñi liggéeyal, bu dee yéen gone yi dong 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 la yaakaar ngeen yëg bu diine ji ci kanam, yaakaar naa ma xam ne àggagul. Koo xamante ni bu dee woote, bu dee joxe xaalis, yow doo joxe. Bu dee laaj bakkan, jaralu la ko. Diine ji jaralu la joxe xaalis, diine jaralu la bakkan. Te saxaaba yi lu mu leen jaraloon? Seen bakkan la leen jaraloon ak seen alal. Yéen bu dee alal du ngeen génne, lan ngeen fi def symbole bu rëy rëy boo xamante ni danaa lii lislaam ngeen ko defal? Daanaka amul, amul, amul. Rëyu làmmañ ak di wax te fu nekk ngeen nekk fa, nit ñi buñ leen toppoon réew mi daanaka du nekk ci jàmm. Moo tax bis bu nekk may wax président Macky Sall ak ministre na artu gone yi, na artu gone yi. Saaga yi ñuy saaga ak di ko wax ci ñaaw yi yu naqari nit ñi la. Suñ kilifa yi nag du ngeen dégg ñu àdd ci mukk mukk, du ngeen dégg àdd. Ñun ñi nga xam ne ñoo ñoom ñoo yem ñàkk xam-xam, ñàkk ab yar, ñooy nekk ci ñoom di leen tontu. Duñ leen bàyyi mukk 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 ñuy nekk di wax wax ju ñaaw ci suñu kilifa yi. Ñi ci des ñëpp nag, liste yëpp dinañ ko jël publier yi, gone yi ciy làqatu yi nga xam ne kenn xamu leen, Abu Jamil ak ay ñoom Alpha Ba ak ay ñoom ñoo ñu ci nekkaat ñëpp dinañ leen kii, ndax ñoom ñoo bokk groupe yi, ñooy bokk di waxandoo lu ñaawle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.